Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeel na leen si topp bu ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su nekk, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñu ñëw si vidéo bu am am solo gannaaw sortie bi nga xam ne Babacar Fall RFM daat na koy amal, xamle que ne nag gouvernement bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi def loo xam ne dañ koy nëbb askan bi, loo xam ne kenn mësul yaakaar que ne nag ñoom ñii dinañ ko def, muy jël alalu réew mi di ko jox ay détenus politique. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne moom Babacar Fall RFM daan na koy xamale, mu toll si 500 millions yoo xam ne daal nee nañ dañ koy jox détenus politique yi. Loolu nag dafa mel ni moom Babacar Fall RFM dafa nekk lu muy ñaawlu. Du ñàkk dinañ si ñëw si kàddu yooyu nga xam ne nag moom Babacar Fall RFM yëkkati na ko, daat si def ay révélation yu am am solo. Mu mel ni 5 milliards yi nga xam ne daal génne nañ ko ngir jox ko ñi nga xam ne nag lor nañ si li fi xew, li fi xewoon yëpp. Dafa mel ni nag loolu dafa am ñoo xam ne neexul leen. Mu ngi noonu.
Waa kii nu mu tuddati waaye opposition bi danoo ñàkk jom, danoo ñàkk jom. Bët bu set Yàlla atte na leen, wan leen boppam. Yaa ngi fàttaliku ajjuma gañ tere woon Ousmane Sonko mu julli ji? Est-ce que yaa ngi fàttaliku ajjuma jooju? Ñu ne ko doo julli ji cëb. Wallahi Yàlla mën lu népp. Allahu akbar. Yàlla fay na ko ko barki démb ajjumay assemblée nationale ga. Ñu ne ci digg assemblée, waxtu julli jot, mu ne tipp julli, mu ne tipp assemblée gi, assemblée gi dagg ko. Naa ne Sénégal gépp topp ko dem julli ji. Allahu akbar. Yàlla mën a atte. Gis nga Ousmane Sonko mii, wallahi azim, gëm naa ne man wàlliw la, man daal gëm naa ko man. Waaw, gëm naa ko de. Waaw, wàlliw nag dana feeñ ci lu ne nag. Waaw, ndax Yàlla ay mbiram weesu na foofu. Xam nga neexu ba neex, mais Sénégal, barke Seydina Mohamed, mboolem opposant bu fi nekk di wax da nga ñàkk jom. Ñii dañoo amul lu ñu war a wax. Gis nga, normalement dañoo waroon a fermer la bu 5 ans, parce que xeetu ñaawte yiñ fi def ak xeetu mbon giñ fi def ak xeetu ñàkk jom giñ fi def, man moo ma jaaxal. Gis nga dégg nga, damay tëdd bu guddi may xalaat kaw Adji Sarr rek, maanaam nguur gi ñàkk jom gim ci wane ak ñàkk fayda gim ci wane, maanaam topp benn doomu aadama ne dama koy toroxal, bët bu set Yàlla di la tàggaleeg moom, bët bu set Yàlla di la tàggale moom, nga ne ko non, du ma ko bàyyi, bët bu set Yàlla di la tàggale, nga ne ko du ma ko bàyyi. Yow dèjà Adji Sarr bu mu génnee def ay audio am daan ne Ousmane Sonko lii ñu booy koy jiin du ci lenn, dañ ma sant liggéey ma di ko def. Dèjà keroog Yàlla tàggale na ñoom. Procureur woolu ko ne ko audio yi yaa ko wax, te booba ñu ngi doon séntu ne Adji Sarr dem ba ca procureur ne waxuma ko, ay montage la. Mais déedéet, Adji Sarr waxu montage la de, dane waaw maa ko wax. Waa ji ne ko loo si jublu? Mu ne ko dama doon kaf, seetal ma. Keroog it, keroog rek Yàlla tàggale na leen ak ñoom. Est-ce que ngeen comprendre baa ni ma la capitaine Touré génnati wax, Yàlla tàggale waat leen foofu, ñu ne ñàpp rek na duñ bàyyi. Noo gis nga Sénégal xeetu opposition bu ñàkk jom bi fi ne nag kenn mësu koo gis. Te kaay ma wax la benn affaire rek. Gis nga nguuru Macky Sall bi fi nekkoon, ni ñu doon toppee Ousmane Sonko noonu, xanaa xamoon ne bu doon tubaab la wala mu doon ay nit ñu sérieux, dañuy xaru, dañuy démissionné bàyyi. Parce que gis nga tubaab attanul yenn gàcce yi, même ba ci su réew ñeg yi dend ñu sax attanul yenn gàcce yi. Wallahi azim, li Ousmane Sonko dund ak ñii, buñ ko dundoon ak bu doon ñoom la, démissionné nañ bu yàgg, mbaa ñu xaru rey seen bopp, mbaa ñu rey Ousmane Sonko ci boppam, jaral na leen ko. Waaye ñii la xeetu ñàkk jom may wax tey, ñi nekk ci assemblée bi di ngar ngar ñi, ah, di niroog ay non, ñii man ñii nga ñii ay imbécile yoo xam ne nii lañ ñoo xam ne ah boo leen di xool ba xool booy wër imbécile dëgg dëgg, wallahi azim, mooy gars yi toppoon ci nguuru Macky Sall gi. Billaahi. Te nag ma dolle ci benn affaire nag, ma dolle ci benn affaire. Ni ngi leen di gisee noonu, ñoom lobby la nag bu nekkoon ci réew mi boo xam ne ni ay mbëru làmb a ngi ci, ay promoteur làmb a ngi ci, ay jaaykatu ceeb a ngi ci, ay businessman a ngi ci, ñoo xam ne nii dañoo langaam woon ñett ni nguuru Macky Sall gi du jeex.
Ñoom li mu leen jaraloon jarulu ko woon sax Macky, parce que Macky dem na ba benn instant moom dafa doyal, waxoon na ko daal ne bëggatuma ci nguur gi dara, maa leen gën a yàkkamtee dem, nga xam ne ko kon pare woon na ci. Mais ay imbéciles yi ci langaam woon nag ne du dem, parce que mooy ñi nga xam ne dañ koo waxut, waaye la sëñ Mbacke Ndiaye waxoon laa di wax, bu nguur gi daanoo ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm. Te attends, ñoom ñëpp ci kaso bi lañ jëm. C'est que Sonko ak Diomaye ñii ni ñu koy defee ak ni ko Macky daan defee du benn de. Macky da daan def tëll rek ne damm na. Macky dala daan jàpp tëj la ba pare doog a indi juriste di la doog a dem wëri judiciaire di la jéem a seet lu mu lay ban motif la la war a coller. Ñii nag duñ def loolu. Ñii dañ lay jiital judiciaire la ñuy jiital, topp la di la topp ba mu leer nañ, nga xam ne bis bu ñu nee katam ba ne la ñàpp, c'est fini, doota am looy wax. Moo tax gi nga jarul yàkkamti de, ñëpp ci kasu bi lañ jëm, lu leer laa leen wax. Te gis nga lii buñ ko toppee bu mu xóot, gaa yi naan Zarko, wallahi azim njàmbali du yem ci Zarko. Am na yeneen mbër yu mag ñu ne fii nii yoo xam ne nëbbatuwuñ woon, ay ñoom Papa Sow, ñoom Modou Lo yii mooy sama mbër nag, waaye nëbbatuwuñ woon nag, dañoo war a woon carrément seen péete ci Amadou Ba, recruter ay boy fii parcelle, Papa Sow jiite yëf yi, nañ waxante dëgg, fàtte xaju fi kat, voilà.
Remarque bi nga def am na solo, am na solo trop trop sax. Vraiment yaa ngi wax lu am solo, lu am solo sax, te ñu bëri seetluñ ko. Loolu dafa bokk na si xikma sunu borom, dafa bokk na ci xikmaam nu muy doxalee addinaam. Xoolal jamono yi ñu tere Ousmane Sonko te bëggoon julli ji ñu tere ko, mu ne yéen a ngi koy tere de, luy seul mu bëgg a julli ji ngeen tere ko, tere ko. Mais xoolal dina dem bi assemblée nationale la wax de, fi nga xamante ne da ngeen fay voter loi yi, li nga xam ne moo tënk Sénégal, mooy doxal Sénégal, ngeen di doxal muy ñu war a voter loi yi, ñu wax ci affaire loi yi pour tënk benn budget, mu taxawal assemblée bi, ni ñuy dem julli ñëwaat vendredi. Est-ce que wallahi Yàlla ku xamul mbiram, ku ko dul seetlu rek, mënoo doon ku yee ku gindeeku.
Macky Sall gaayam yi ak opposant yi nañ waxtaan wax dëgg ca la de. Gis nga ñii, xam nga li waaj naan sifflé ñu boole sifflé ñu tàggale, ñii ba leen soufflé tàggale ak Ousmane Sonko dafa yàgg, billahi wal kitaab. Te ay yoonu yoonu yoon na soufflé tàggale na leen, ñoom ñoo lànk rek ne duñ fa jeexal combat bi, di bëri bay bëri ci gannaaw saako yi. Xam nga ne bëri bay bëri ci gannaaw saako yi weesu audio yi Adji Sarr ya, audio yi leer naññ, yu leer naññ. Man keroog ba mu ko defee dama ne ñii kii bu ko procureur woowee lii du dëgg, waaye ay montage la, patriote dañoo ay ci technologie. Wallahi loolu laa waxoon, dama ne patriote dañoo ay ci technologie, kuy xeex ak ñoom ci technologie yaa ngi def erreur. Xoolal li ñu monté la Adji Sarr. Adji Sarr dem ba ca tribunal bu procureur woolu ko, mu ne ko du montage, maa ko wax. Allahu akbar. Keroog rek soufflé tàggale na leen. Macky ne noonu man duma bàyyi. Capitaine Touré génn def ay témoignage am. Macky ne noonu man duma bàyyi. Wallahi Yàlla xam na ko. Ñii li ba leen soufflé tàggalee dafa yàgg. Ñii ne duñu bàyyi. Xeetu ñàkk jom, mbon, soxor, ñàkk lu ñuy rus, ñàkk lu ñuy jomb. Nee naa la bu doon ñag yi sa laa wax bàyyi nañ, parce que yenn gàcce yooyu ñooñu attanuñu ko. Nee naa la kon dañuy xaru wala ñu rey Ousmane Sonko. Lu leer laa la wax. Mais ñii amuñu gàcce, billaahi amuñu gàcce, amuñu gàcce, amuñu lu ñuy rus, jombuñu dara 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 dara. Ñii tey war nañoo taxaw ci assemblée bi di wax. Wala Abdou Mbow, ay ju Farba Ngom, ah man ba mu juddoo ba tey xeetu ñàkk jom gi man mësuma koo gis.
Yàlla xam ne dañoo bëree bëre ci ginnaaw saako yi, gars yi àtte la ñu continuer di xeex rek. Waaye dafa mel ne da nekk ci digg géew gi rek, nga tas ak benn mbër mu dóor la dóor la yóbbu la ardu, dóor la dóor yu metti ba ñëpp xam ne dóor na la. Xoolal nga topp ko mu arrière ba ngeen génn saaki, arbitre sifflé, nga continuer di xeex ak moom. Ñi dañoo mujj ñi quoi. Waaye neen léegi kam kii maa ko ëpp doole ci côté justice, maa yor réew mi, lu ma neex laay def ci kawam. Dafa mel ni histoire Moussa ba ak kii rek, Firawna rek. Firawna bu doon ko Yàlla may xel dëgg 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 dëgg, wala ko xamante ne maanaam xam nga ne boo noree sanku nag aussi doo am xel, maanaam sa fugg ngay àndal rek, sa xadar.
Way bu mu gisee Ousmane Moussa yooni yoon Yàlla di ko won bu boppam. Way ay yooni yoon Yàlla won ko boppam, mais taxul mu gis ba keroog mu jënd lab. Macky Sall nag lu mu def nii su sa sens la ci am de, mais Yàlla xam ne bu demaatoon ba ci kanam moom bakkanam da ci dugg, da ci rot. Loolu moom fa la mujj, fa la doon jëm, te dafa mujjee à la dernière minute dafa mujjee ressaisir. Loolu tax mu mujjee bàyyi élection yi am. Mais bu doon essayer jéem a foqate élection yi wala naan Bassirou Diomaye du bokk, non, xam na lu dem, xam na lu dem, xam na du dem. Gis nga Macky, ma ne benn instant nag Yàlla sutura na ko benn instant, benn instant à la fin. Waaw, parce que lii nii bu naroon continuer ci rythme boobu mu demoon noonu, day gën a ñaaw ci moom.